رب اجعلنا يوم الدين
الله الله
من أهل الفوز الناجين.
الله الله.
وارفعنا في عليين.
الله الله.
بالهادي طه ياسين.
الله الله.
يا رب الخلق ارحمنا، ومن البلوى سلمنا، وبإكرامك أكرمنا. الله أبعد يا رب الحزن عنا، وارزقنا اليمنى يا ذا الأسماء الحسنى. فلنحفظ هذا الإيمان.
الله الله.
ربي واشرح لي صدري، وأعني يسر أمري، وأطل بالطاعة عمري مولاي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare mboolem ñi nga xamante ne ñooy teewlu site bi nga xamante ne mooy Mounawirou TV. Ñuy ñaan mbokk yëpp nañ ci abonné. Ñuy siyaare mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci xarala gi, Serigne Abdou Lahad Lay ak Serigne Bassirou Lay, ñu bokk ci daayira Rahmatu Saxiir, di bokk ci njabootu Cheikh Mor Absa. Ñu siyaare mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi ci jataay bi. Jataay bi bari na mbooloo lool. Ñoo ngi siyaare mboolem ñi nga xamante ne teew nañ ci. Tey nag ñoo ngi ci suuratul munaafiquun. Xam ngeen ne ñoo ngi woon ci suuratul jumaa. Tey ñu war a dooree suuratul munaafiquun. Suuratul munaafiquun nekk 11 aaya, waaye mu wàcc Madinatul Munawwara, bokk ci xaajum 28. Booy lim araf yi, mi ngi nekk téeméereelu araf ak juróom-ñett, téeméereelu baat. Lim booy lim baat yi, mi ngi nekk téeméereelu baat ak 80. Waaye ci biir saar bi amul sujjóot. Araf yi nekk 700 araf ak 80. Ni ko toftalee ci kaamil bi, mu nekk 60eelu saar ak ñett. Waaye ni nga xamante ne noonu la wàccee, mi ngi nekk téeméereelu saar ak ñeent. Saar bi nag, li ko tax a wàcc, suñ Borom subhaanahu wa taala day melal yonent bi alayhi salaatu wasalaam meloy munaafiquun, di meloy naafiq yi. Li nga xamante ne noonu la ko boroom xam-xam yi nettalee, li waral saar bi wàcc, mi ngi wàcc ci xaswatu Tabuk, bi nga xamante ne jullit yi ak yéefar yi ñu ngi xeex, waaye mu am ñu jaxasoo ci ñoom ay naafiq yoo xamante ne dañuy mbubboo mbubbum jullit, fekk ay naafiq lañ. Yàlla dogal kenn ci waa muhaajiruun dal di dóor kenn ci waa lansaar. Ki nga xamante ne moo bokk ci waa lansaar dal di woo ay mbokkam ne: Yàlla lansaar, yàlla ansaar, yéen waa lansaar, kaay leen wuy si ma pour ñu sotle ko. Waaye ki nga xamante ne bokk na ci waa muhajiruna tamit woo ne: Yàllal muhajiruna, yéen ñi bokk, yéen ñi nga xamante ne yéen muhajiruna yi, yéen woy gàddaay yi, kaay leen xettali ma. Bi nga xamante ne Abdullah ibnu Ubay dégg na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dégg na loolu, la wax ne: ah, ñooñu de ñi ngi def mbiri jaahiliya, ñi ngi def mbiri loo xamante ne lislaam dàq na ko, ndax lislaam bi mu ñëwee la boole ñëpp ñu nekk ay jullit, amatul muhajiruna, amatul lansaar. Loolu jamono yi lu jiitu lislaam lañ ko daan def, muy jëfi woy réer ya. Abdullah ibn Ubay bi mu déggee loolu nag, dal di cay profité, ndax naafiq la, bëgg a jaxase muhajiruna yi ak lansaar yi. Mu wax ne comme que demee ne noonu ba waa muhajiruna ñi ngi dóor waa lansaar, léegi bu kenn defati sa dërëm bu ko jullit yi lekkati, bu kenn joxeti dara ci lu jëm ci ñi ànd ak yonent bi. Bu ko defee ñoom buñ sonnee, ndax ñun ñoo yor doole ji, buñ sonnee ñoom di leen bàyyi yonent bi. Abdullah ibn Ubay dal di cay teg ne buñ delloo Màkka, surga njaatige yi dinañ génnee surga yi, maanaam ñoom dinañ génnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg na loolu, nettali nañ ko loolu, moom gëmu ko woon, ndax jàpp ne naafiq yi loolu ñu woote rek dëgg la ci ñoom. Waaye alxuraan ñëw leeral loolu lépp, leeral yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ñii ànd ak yow, ñii nga xamante ne mooy Abdullah ibn Ubay ak ñi mu àndal, ay naafiq lañ. Moo tax buur bi subhaanahu wa taala wax ne: idaa jaaka al munafiquun, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow Muhammad, su naafiqi Madina ñëwee, ku mel ne Abdullah ibn Ubay, Ak Muxtib Ibnu Xusayr ak Wujd Ibnu Xays, ñoom ay doomi bàyyi lañ, muy ay naafiq lañ. Xaalu nashat, ñu giñ ci Yàlla ne ñoom ay jullit lañ. Ñu giñ ci ne ci Yàlla ne innaka, yow Muhammad, la rasulillah, Yàlla moo la yónni. Ñoom naafiq yooyu ñuy giñ ci Yàlla ne Muhammad, yow Muhammad, Yàlla moo la yónni. Wallaahu yaalam, ñoom naafiq googu ñu nëbbu ne ñoom ay jullit lañ, giñ ci Yàlla ne Muhammad Yàlla moo ko yónnee, suñ ko seeree, suñ ko seerul, Yàlla mi nga xamante ne moom la yónni, yaalam, xam na ne la rasuluhu, yow yaay yonent bi Yàlla bi. Wallaahu yashhad, ñoom suñ séerewul ne yaay Yàlla moo la yónni, di ko wax ca kaw, ca ci suuf ñoom ña ngay ak naafiq lañ denc, ak kéefar lañ denc. Yàlla mi la yónni moom seere na ne yaa moom mooy ki nga xamante ne moo lay yónni. Ci Yàlla seere na ne innal munafiqina la kaadibuun. Ñoom naafiq yooyu loolu ñuy wax, muy Abdullah Ibnu Ubay ak mbokkam yooyee ñëw ne yow Yàlla moo la yónni, di wane ak jullit, man Yàlla mi la yónni seere naa ne ñoom ay naafiq lañ. Ittaxasu aymaanahum, ña ngay giñ, seen giñ yooyu ñuy giñ dara du ci dëgg. Junnatan, dañ ko def am pakk, muy loo xamante ne day dox seen digganteeg maanaam bañ a dee ci guerre bi. Fa saddu an sabilillah, ñu dox diggante jullit yi ak xeex ci yoonu Yàlla, ñu dox diggante waa Madina ak dugg ci li nga xamante ne mooy lislaam. Innahum saa maakaanu yaamaluun. Alxuraan nee na ñoom naafiq yooyu loolu ñuy def day ñaaw na, loolu day jëf ju ñaaw lañ, muy feeñal ak ngëm denc ak naafiq. Dalika bi annahum amanu, ndax ñoom day dañoo feeñal ngëm, di julli, bu nit ñi julli ñuy julli, bu nit ñi woor ñuy woor, bu nit ñi joxe asaka ñuy joxe asaka, waaye nag ca biir suma kafaru, ca biir ak kéefar moo fa nekk. Fa tubi ala qulubihim, suñ boroom dafa kaste seen xol yi, seen xol yi dafa wow. Fahum laa yafqahuun, te it du xol yi dafa wow ba mënuñoo ràññi dëgg ak fen. Idaa ra'aytahum tu'jibuka ajsaamuhum, soo leen gisee dañ lay yéem, ndax dañuy mel melo jullit, sol solu jullit, melo melo waaju baax. Wen yaqulu tasma li xawlihim, te suñ waxee tamit seen wax ji day sell ba nga xamante ne da mën nga da nga koy dëggal. Ka annahum xusubun musannada, ca boo xoolee seen xol yi dafa mel ni aw ak dénk, seen xol yi dafa wow koŋ, daray ngëm nekku ca, ca it daray ngëm mënu caa tàbbi. Yaxsabuna kulla sayhatin, ca it noonu nga leen gis noonu, maanaam yuux gu dégg rek yaakaar ne ci ñoom la jëm, amuñu fit ngir xeex ci yoonu Yàlla. Umul addu, yow Muhammad, naafiq yooyu, jullit yi, yéefar yi ngay xeexal, naafiq yi ngay àndal, ñu yaakaar ne ñoom ay jullit lañ, yaakaar ñoom ñoo lay jàppale, ñoom ñoo gën a nekk am noon. Ndax ki nga noon bi nga xamante ne moo fés, nga xam ni ki am noon la, moo gën a yomba xeexal noon bi nga xamante ne dafa nëbbu ne sa soppe la, fekk sa noon la. Faxdarhum, yow Muhammad, moytul Abdullah ibn Ubay ak ñi mu àndal. Xaatalahumullah, yal na leen Yàlla alak. Anna yufakun, ci seen nar yi nga xamante ne moom la ñuy nar, muy ñëw di wax loo xamante ne du doon loo xamante ne dëgg la ci ñoom. Wa idaa xiila lahum, suñ leen waxee ginnaaw bi nga xamante ne alxuraan weer na leen, alxuraan weer na leen, ndax ñëwoon nañ ci yonente bi di feeñal ak ngëm, di feeñal ak jullit, fekk ay naafiq lañ. Soo leen waxee ne taxa kaay leen, yastaxfir lakum rabbakum, yastaxfir lakum rasulullah, kaay leen yonente bi alayhi salaatu wasalaam jégglu leen Yàlla, lawaw ruusakum, ñu du lem seen bopp ya, du nangoo jégglu. Wa raaytahum yasudduuna, ñuy dox ci diggante sax, maam yemuñ ci bañ a jéggulu, waaye dañuy dox sax ci diggante keneen ku bëgg a tuub bëgg a jéggulu sax, ñu dox seen diggante tuub ak jéggulu. Wa mustakbiruuna, ñu ànd ak rëy, nga xam dañoo rëy, rëy rëy jéggulu, rëy tuub, rëy toroxlu. Sawaa'un alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum. Yow Muhammad, naafiq yooyu nga xamante ne biir na ne leen ñoom duñ ay jullit, ay naafiq lañ, alxuraan weer na leen, soo leen jégguloo ak soo leen jégguluwul, inna Allaha laa yahdi qawmal faasiqiin, Yàlla du jéggal ab naafiq, Yàlla du jéggal ab kàccoor, te Yàlla du ko gindi. Huma lasina yaquluuna laa tunfiqu ala man hinda rasulillah. Ñoom day ban nekkee ba ñuy wax ne bu kenn financé yonent bi ak ñi mu àndal, bu kenn jàppale yonent bi ak ñi mu àndal, yow mu yonent bi fekke woo ko, waaye man Yàlla fekke naa ko.
Ca it weer naa leen, ndax loolu ab jëw la boo xamante ne dañ ko doon jëw, waaye man alxuraan, man Yàlla nettali naa la ko. Xataa yan fadu, ñoom dañoo waxoon ne bu kenn jàppale saxaaba yi ànd ak yonent bi feeg bàyyiwul yonent bi. Ñoom muhajiruna yi, buñ bàyyee yonent bi ak waa lansaar yi nga xam ne dañoo ànd ak yonent bi, ku ci ànd ak yonent bi rek na ko ñëpp seetaan, bu kenn jàppale, bu kenn jaayanteeg moom, bu kenn jëndanteeg ñoom. Loola ñoom bañ koy wax fekkewuñu ko, waaye man alxuraan nettali naa ko yonent bi, nettali naa la ko yonent bi, ñu weeru. Ñoom buñ leen defalee, buñ leen defalul, walillahi xasaa'inu samaawaati wal ard, man Yàlla maa yor ma li ci kaw suuf ak li ci kaw ak li ci suuf, lépp fu alal nekk man Yàlla maa ko moom, maa yor magasin kaw ak suuf. Walakin al munafiqiina laa yafqahuun, waaye naafiq yi ñoom xamuñu ne man Yàlla maa yor wërsëg, maa yor wërsëg bi nekk ci kaw ak wërsëg bi nekk ci suuf. La in rajaana ilal madina, jamono ja nga xamante ne ña ngay wax ne suñ delloo Madina, la yuxrijanna al aaz, ñi nga xamante ne ñooy njaatige yi danañ génnee surga yi, minha al azal, danañ génnee ñi nga xamante ne ñooy surga yi, waaye xamuñu ne walillahi al izzatu wali rasuli walil muminin. Bu ñuy wax ak njaatige, bu ñuy wax ak tedd nga, Yàllaa ko moom ak yonent bi. Yéen ñi ngeen jàpp ne ñooy seeni surga, ñi ngeen jàpp ne ñoo torox, yéen yéen a torox, yéen naafiq yooyu. Kon wax jooju nga xamante ne yéen a ko doon ruumandaat, yéen naafiq yi, alxuraan weer na ko, leeral leen ne yéen li ngeen di wax, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jot na ko. Ca naafiq gi ngeen doon nëbbu, yonent bi alayhi salaatu, Yàlla weer na ko, xamal ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ñii ay naafiq lañ. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa yi nga xam ne gëm ngeen, laa tulhikum, bu mu leen dox seen digganteeg amwaalukum seen alal yi, wala awlaadukum seen doom yi, an zikrillaahi, ci jaamu Yàlla ak gàddaay ak jihaad yoon Yàlla. Alal ji lu mu bari bari bu mu dox sa digganteeg jaamu Yàlla, njaboot gi lu mu bari bari bu mu dox sa digganteeg jaamu Yàlla. Wa man yafal daalika, képp koo xam ne sa alal, am nga alal ba tëloo jaamu Yàlla, am nga alal ba tëloo jokko ak mbokk, am nga alal ba tëloo dem ca jàkka ja, am nga alal ba tëloo dem ca jumaa ja, tëloo julli ji ajuma. Wa man yafal zaalika, ku def loolu, fa ulaayika humul xaasiruun, ëllëg mooy ñooñu nga xamante ne dañuy perte ëllëg. Wan fiqu, seen alal ji leen Yàlla jox, na ngeen ko dépassé même ba même fanfiqu mimmaa razaqnaakum, alal ji leen jox, alal ji nga xamante ne moom lañ leen jox, na ngeen ko def ci yoonu Yàlla, jàppale jàkka yi, jàppale way néew ji doole yi, jàppale ñu borom ordonnance yi, jàppale mboolem koo xamante ne yittewoo na ko. Min xabli an yahtiya ahadukumul mawta, ndax xam leen ne kat alal ji moom mënut a yokk saw fan, alal ji lu mu bari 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 mënut a yokk saw fan, dee ngi ñëw. Fa yaqulu rabbi lawlaa axartanii, bis bu dee, bis bu la deeñee ñëpp jàppale nag, nga naan Yàlla teeg maa may délai, teeg maa may ma delluwaat tuuti rek, ilaa ajalin xaribin, may ma ñaari fan ma delluwaat àdduna, fa saddaqa, alal ji nga xamante ne moom laa bàyyi sama compte bancaire yi, ma man koo sarxe nga doog maa rey. Waa kun mina saalihin, bu ko defee ma teeg maa may yow Yàlla ma dellu àdduna, ma dundaat tuuti, ndax alal, sama alal bari na lool, mi ngi ma denc benn ay banque yu bare bare bari, ci mosuma cee dimbali samay mbokk, mosuma cee def lu baax, teeg maa may ñaari fan, bu ko defee ma mën cee dimbali samay mbokk. Walan yu aqira llaahu nafsan, ca booba nag Yàlla moom bu dig bi ñëwee amul délai, Yàlla du may délai, délai boobu nga koy ñaan du la ko may. Alal ja moom da nga koy bàyyi rek, gaa yi doon ko saax saaxe ko. Iza jaa ajaluha, bu dee ñëwee moom malaaka bi bu ñëwee moom du dellu gannaaw. Wallaahu xabirun bi ma taamaluun, ca lépp lu ngeen def Yàlla xam na ko. Waa kon mbokk yi, aay bi noonu ñu tëjee saar bi rek, alal ji lu mu bari bari bari, lépp loo xam ne defoo ko ci yoon Yàlla, bu dee ñëwee da nga bëgg Yàlla may la délai, nga mën a jël sa alal ji mën koo saraxe ci yoon Yàlla, mën ko def ci yoon Yàlla. Kon bu la Yàlla may ngay nekk sa kàttan, ànd ak sam xel, boo dee sa alal lépp loo mën ci lu baax na nga ko ci def. Kon mbokk yi, xam naa bu ko defee ñu teg foofu suñu baaraam ba suba incha allah. Lu ci jub rek ci Yàlla la, lu ci dëng ci ñun jaam bu ñàkk solo bi la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
رب اجعلنا.